Sénégal, ñun ñëpp xam nañ que ni suñu autorités yi fi jiitu dañoo jël dëkk bi yëpp saax saaxee ko, maanaam pour rek am xaalis, xaalis boo xam ne liggéeyuñ ko, mais xaalis boo xam ne dafa war a jëm si maanaam génération yi di ñëw, muy suuf si. Bambilor nag ba jàpp Kounoune ba jàpp cité Apix mooy VDN 3 bi yëpp, daanaka ñun ñëpp xam nañ que ni luñ ko saax saaxee si Dakar metti na loolu, te kenn defu ko ku dul ñi ñu yaakaaroon ne ñooy diriger Sénégal, maanaam mooy ñi ñu yaakaaroon ne ñoom ñoo war a yor suñu sécurité ci suuf, ci am-am, ci lépp. Ñun dañu bëgg dem Assemblée nationale pour yóbbu fa ay projet de loi yoo xam dafa concerné lépp li nga xam dafa jëm ci suuf. Benn bu si njëkk mooy étranger warul am suuf ci dëkk bi, te loolu defe naa dëkk yu fi nekk yëpp, maanaam dëkk yu tekki yëpp, noonu lay doxee. Maanaam étranger warul am suuf si dëkk, suuf pour waa dëkk bi la. Dëkk soo fi mayee étranger suuf, maanaam day mel ni maanaam da nga jaay sa bakken ci loo xam ne suba mën nañ la see dàq, parce que soo joxee sa suuf mooy joxe nga sa avenir, soo joxe sa suuf mooy joxe nga maanaam sa dëkk, sa dëkkuwaay, joxe nga sa wërsëg, te loolu mënul nekk. Beneen bi stop, dañu ne dinañ yóbbu benn projet de loi boo xam ne dañuy auditer maanaam njaayum suuf si, maanaam lu ci toll ba 2000 ba léegi, suuf bu ñu fi mës a jaay yëpp, bu dee ay Sénégalais ñoo ko jënd, mën nañ leen kaa bàyyil, mais bu dee ay étranger ñoo ko jënd, dañuy jël seen suuf bi, dindi droit foncier bi, def ko droit d'occupation. Nag gan ci dëkk day am këyitu gan benn, mais tam gan ci dëkk day am lu ñuy wax maanaam droit d'occupation. Nag këyit bu ñuy wooyee carte de séjour te mu bokk tam suñu projet la ñu bëgg a yóbbu, loolu mooy tax gan bi nekk gan ci biir dëkk. Nag Sénégal dañoo caaxaan caaxaan plus de 60 ans, gan dafiy ñëw toog fi, dëkk fi, dem ba dëkk fi am fula ne dama soxla këyit, mu dem di jënd suñu këyit. Dafiy toog yàgg fi ba soxla fu mu dëkk ne day jënd suñuy suuf. Te li ci gën a ñaaw mooy du ñoom ñoo koy def, mais Sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñu dénk pour ñu gérer réew mi, ñoom ñooy jaay suuf si, ñooy jaay këyit yi. Ñun amuñu problème ak benn étranger, suñu problème état lañ ko ameel, suñu problème administration lañ ko ameel. Dama bëgg mu leer nañ. Moo tax ñu bëgg dem yóbbu Assemblée nationale projet de loi boo xamante ne dinañu récupérer suuf bi nga xam ne moom la étranger yi jënd. Te damay wax étranger yi nekk bitim réew, dégg nañu wolof. Étranger yi ne ci sous région bi yëpp dañuy nekk bitim réew, liggéey ba tekki, yaakaar ni suuf Sénégal lañ ko war a mën a amee. Suufu Sénégal pour Sénégalais yi la. Te maa ngi koy waat, wallahi, tant que Yàlla ak may may bakkan bu may dundee, dinaa xeex ba suufu Sénégal yëpp delluwaat ci sa doole lexo Sénégalais yi. Muy ministre yu fi wees, muy président de la République yu fi weesu, muy directeur des impôts et domaines yu fi weesu, dinañu auditer jaayum suuf si, xam nan la ñuy joxee suuf si ay étranger, ba nga xam ne soo demee ay réew yu mel ni France, nga fay fekk ay étranger yoo xam dañuy jaay suuf Sénégal. Te loolu dañ koy jeexal, dañ koy dàq.